Dal leen ak jàmm, mbokk yéen toog natu bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji li gën a fës ci xibaar yi rek bokk na ci diggante Sénégal ak France, contrat bu bees bi nga xamante ni daal di dañ koy tënk seen biir, mu nekk benn contrat judiciaire ngir que rek ci wàllum prisonniers yi ñuy faral di jàppee Sénégal, mu nekk ñoo xamante ni dañ leen doon wër ca diwaanu France, wala ñu ñuy jàppee France, mu nekk ñoo xamante ni dañ leen doon wër ci diwaanu Sénégal. Accord biñ ci daal di signé rek mooy que ni si toutefois Sénégal dafa jàpp ci benn prisonnier wala benn délinquant français, française mu nekk fii nii ci suñu ay prison, ñu daal di leen di extrader ca diwaanu France. Mbir mi nag nekk la même chose, maanaam vice versa. Ginnaaw bañ ko waxtaanee nag, mi ngi nekkoon ci mois de septembre 2021, waaye gis nañu daal benn prisonnier bu mag a mag bu bokk ci première liste yi ñu gën a wër ca diwaanu France, yoon da koo jàppee fii nii ci réew mu Sénégal, ginnaaw ba mu jógee Gambie ñëw fii rek ngir daal di renouveler li nga xamante ni moom moo di passeport am. Yoon teg na ko loxo ba noppi. Macron nag daal di nay waxtaan ak suñu njiitum réew ba ñu daal di sukkaliwaat boobee contrat ñu waxtaanee woon ci mois de septembre 2021. D'ailleurs sax yóbbu nañ ko ci seen assemblée ngir daal di koy confirmer. Mu nekk contrat boo xamante ni nag dina gën a tax ñenn ci prisonniers yi rek ñu bañ a dawati biir France ni dañ fay làkkatu, wala ñu bañ a dawati biir Sénégal ni dañ fay làkkatu, jàpp ni foofu moom moo nekk seen jàmm. Fu ñu toll rek nañ jàpp ni prisonnier bu Sénégal ak bu France jamono ji benn la, te 15 jours, maanaam 2 semaines lekk lañ leen may ngir ñu daal di def li nga xamante ni moom moo di extradition. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar rek ci li xewoon ca diwaanu Wakhinane Nimzatt, ginnaaw ba ñu noppee ci agresseur bi ñu takkoon ca diwaanu Liberté 5. Foofee nag lañ ko doon torturer ba mu daal di ñàkk bakkanam. Waa ji doon yoo ci turu Ñaga Ñaa, tolloon ci trentaine d'années, nekkoon ab menuisier. Nit ñi nag doon wax naan Ñaga Ñaa moomee ku miinoon li nga xamante ne rek moom moo di police la, ndax daan na dugg ko génn lu bare bari. Li ko waral du lenn lu dul wàllum agression ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Ñu ni déetawaay, takk der yi ubbi ab enquête ci boobee cas. Amaguñ ci li nga xamante ni moom moo di information ci ñu ko doon lynché. Ñu ni ca diwaanu Wakhinane Nimzatt tamit nag am na lu fa xew. Juróom benn agresseur yu yeewu woon fajar rek ngir sàcc benn xar ak benn téléphone portable la ñu fekk en flagrant délit. Ñeent ña daal di daw, mu daal di des ñaar ña. Ñaar ña nag bañ leen takkee ngir daal di leen di torturer, kenn ci ñoom moom moo daal di ñàkk bakkanam. Ba mu ñàkkee bakkanam, takk der yi daal di nañuy def descente sur les lieux, ubbi enquête bi ngir saytu ban groupe de personnes ñoom ñoo bokkoon ci cas boobee. Waaye nag 24 heures dong lañ ci teg, ñu yëgal ñu ne benn vigile, maanaam benn gardien la ñu tegagum loxo, yóbbu ko en garde à vue. Dafa mel ni daal bokkoon na ci ñi gënoon a fës ci bés bi nga xamante ni ci l'agresseur bi daal di ñàkk bakkanam. Bari na nag ñuy dénoncer justice bu population bi commencé di def ci seen loxo. Ku ci mel ni rek Imam Kanté daal di ne def publication ci compte Facebook am di yëgle ni dafa jot nag ñu bàyyi justice ak li mu moom. Mënuñu comprendre koo xamante ne buñ ko jàppee dañoo war a woo justice wala ñu daal di koy yeb ci oto yóbbu ko justice. Noonu dañuy daal di def seen justice bopp ba nit ñi di ñàkk seen bakkan. Loolu moom nañ ko daal di teg ci suuf ba kaka askan bi doon wax jàppoon nañu dañ ko doon fawee, waaye nag jamono ji dañ ko commencé mettre à l'œuvre, te loolu nekkul loo xamante ni dañ ko wala applaudir. Teew ca diwaanu Pikine tamit doy na waar lool. Benn ñaari maçon sax yoo xamante ni ay xaritu benn bakkan lañu, ñoom ñooy nekk di liggéeyandoo saa su nekk. Kenn ki di wuyoo ci turu Arman Faye, kenn ki di wuyoo ci turu Bee Ndaw. Bee Ndaw nag, Arman Faye moom moo ñëw daal di koy seet si. Ba mu toogee ak moom rek, mu daal di ubbi frigoom, génn fa ay mandarine. Mandarine yooyee nag ñoom ñaar moom la ñu daal di lekk laata Bee Ndour di génn ni ko maa ngi dem ci vulgarisateur bi te ñëwaat. Ba mu defee retour, fekk na kii nii di Arman Faye daal di tëdd rek inconscient. Ci saasi rek mu daal di woo benn médecin bu nekkoon ci koñ bi, mu firndeel ko ni sa xarit bi daal di nay génn àdduna. Loolu doyatu ko, mu dugal ko ci taxi yóbbu ko ba hôpital. Médecin ba daal di koy firndeel ni Arman Faye daal di nay wuyu ji boroomam. Pour le moment nag yoon dafa daal di teg loxo rek Bee Ndour, jàpp ni moom moo nekk suspect numéro 1 ci génnuk àdduna Arman Faye bi.
Ñenn ñi sax demoon nañu plus loin ba naan dañoo empoisonné li nga xamante ni rek moom moo di mandarine bi, waaye loolee loxol docteur moom moo koy daal di justifier wala mu daal di wax dëgg la am déet. Lu ci mënti am daal, pour le moment tué nañ ko pour les besoins de l'enquête, en attendant ñu amal non seulement autopsie bi, xool waxam la mu lekk moo ko yóbbu àllaaxira am déet. Lu ci mënti am, ñoo ngi ñaanal Armand Faye mi fi bàyyeekoo, fa mu jëm daal di koy gënal fa mu jóge, di ñaanal tamit xolu muñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Wàllum politique, Mame Mbaye Niang nag moom moo ci gën a fës, moom mi nga xamante ni jamono ji dafa taxaw tembe rek di défendre suñu njiitum réew président Macky Sall ak sujet wu troisième mandat bi ñuy waxee naan dina fi amam du fi am. Mame Mbaye Niang nag nee na dina fi am, ndax bu ñu xoolee ci côté juridique réglé nañ ko, bu ñu xoolee ci côté constitutionnel mbir moomee nekk na loo xamante ni réglé nañ ko. Donc amul lenn loo xamante ni rek dina baari suñu njiitum réew président Macky Sall ba mu bañ a def li nga xamante ni moom moo di troisième mandat ci réewum Sénégal. En tout cas am nañu armée wu taxaw tembe nu loolee bi fi naree am daal seen bakkan lañ ci tekk. Waaye Mame Mbaye Niang dafa jàpp ni ab bras de fer bu dul mujj fenn la, bras de fer boo xamante ni bëggub coow dong moo leen ko yóbbee. Waaye ñoom leer na leen leer Yàlla ni kii nii di suñu njiitum réew président Macky Sall bu taxawee rek ngir nekk candidat ci atum 2024, incha Allah war na koo nekk te mën na koo nekk juridiquement, te ci constitution Sénégal tamit may na ko. Démb nag gis nañu ni showbiz bi yëngu na lool, la ko yëngal du kenn ku dul encore Mbathio Ndiaye ak benn xaritam bu ñuy wax Sophia Thiam. Sophia Thiam nag moom moo ko daal di rek détruire ci benn kaddu bu mu doon wax, kaddu goo xamante ni nag kenn mënul ni dëgg la, kenn mënul ni du dëgg, waaye la mu wax rek lañ leen daal di rapporté fii. Sophia Thiam di duutu baaraamu tuuma Mbathio Ndiaye, naan ko nag da nga ñëw ba Paris, kenn invité wu la Bercy, kenn daggalu la ticket, kenn dalalu la ci hôtel, nga utiliser say moyen bopp dagg sa billet ñëw nag ma daal di lay réserver hôtel. Daanaka ba nga yegsee sax nga daal di dem say nit yu baax ba ñu daal di lay jox loo fay hôtel bi, nga soog ko fay. Mbathio Ndiaye, nga yegg si biir Paris yëkkati kàddu yu ñaaw yu nekk di ko nettali ci say xarit naan ma defal attention ci ñoom, alors que yow Mbathio Ndiaye tey jii man maa mën a toog di waxtaan ak yow, nga daal di may enregistré ba di ma raccroché woon ne. Révélation de choc yi mu ci def mooy que ni nee na ko Mbathio Ndiaye da nga daal di wan lool lu toll ci juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon yëpp nag da nga ko daal di avorté rek, jël sa doom daal di koy sànni ci toilette. Ñu ni déeta, waaye nag mu ni ko ba nga demee ba toll ci jafe-jafe, mu leer la ni toll nga ci jur ak am takkandeer, ci nga dugg rek ci sëy bi ak Baye Niass. Sëy boobee nag am doom moo la ci dugaloon, waaye sa sikk moo tax Baye Niass daal di génnaat ci yow. Mu nekk yàqante boo xamante ni nag ci showbiz bi yàgg nañ koo gis, waaye tey jii duñ ni guleet ñu yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru doomu aadama. Dëgg la am déet nag, Yàlla dong moom moo ko mën a xam ak ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko sekk di ko waxtaanee, muy Mbathio Ndiaye ak Sophia Thiam. Ginnaaw ba ñu jógee ci li nga xamante ni moom moo di porte à porte bu métti métti bi askan bi doon jooytu noppeeguñu, maanaam daal ay jeunes influenceuses yu doon dem ca diwaanu Dubaï rek ngir nekkee naka si dul noonu, maanaam ngir dafa sekk rapport sexuel ak ay naar wala ñu leen di defloo loo xamante ni acte contre nature la. Tey nag génn nañu ci porte à porte bi, waaye nee nañu am na ay Sénégalais yu nekk ci diwaanu Dubaï yu ñuy maltraité, maanaam daal di leen dóor, di leen dundaloo loo xamante ni seen naf su bakkan bëggu ko, teg ci tamit di leen emprisonné ci ay bërëb yoo xamante ni doy na waar lool, jant sax mënuñu ko fa gisee. Ki woote nag ñu gis audio bi, mi ngi yëgle ni nguurum Sénégal daal di accélérer la cadence, dimbali yooyee Sénégalais ndax ñoo ngi dund jafe-jafe yu metti ci réewum naar yi. Ambulance bi nga xamante ni 5 heures du matin la daal di départ nag, taal sirène bi muy def bruit bu baree bari, romb gendarme yi, ñëpp jàpp ni nag ab malade moom moo fa nekkoon, malade bu nekkoon ci cas d'urgence, alors que 125 kilogrammes chanvre indien la ñu tegoon lekk ci seen oto bi ngir jàllale ko. Waaye heureusement ba rek trompé wuñu li nga xamante ni moom moo di vigilance gendarme yi, bañ ko saytoo daal lañ ko daal di gis ci saasi. Mbir mi nag la ca laxasu moo bari. Ñoom nan la ñu def ba daal di am li nga xamante ni moom moo di ambulance bu fekkente ni dañ koo fayoon ngir transporter malade ak lépp lu ci mënti am, enquête bi ko dina ko déterminé, ñu daal di ci dellu si waat incha Allah. Cheikh Boubacar Diallo dañ ko bett en flagrant délit rek, mu nekkoon ci benn bâtiment boo xamante ni dañ koy tabax tey noppeegu, ñu nekk fa ak benn Mineur, benn jeune fille bu toll ci 6 at, moom daal fekk nañ ko mu daal di futti gone ga, teg ci tamit nag génne li nga xamante ni moom moo di awraam ci biti. Ñu ko fa bett du ñenn ñu dul ay ouvrier. Ci saa si nag la ñu daal di def seen liggéey rek ngir empêcher ko ñaawteef boobee. D'ailleurs ñoo ngi yëgle ni laata mu yóbbu gone gi ci bâtiment en construction bi, ñaari xaritam yi mu àndaloon da leen a jox ku nekk 100 francs ngir ñu daal di dem seen yoon. Yoon ba mu dikkee ba teg ko loxo nag, dafa yëgle ni dafa sarax xale yi ay 100 francs 100 francs, mais ba mu duggee ci bâtiment bi ngir tur ndox la ko xale bi daal di topp foofee, fekk ñu nag ñu fekk ko nag mu daal di sumeeku. Looloo gën a tax nit ñi daal di koy takkal ci loo xamante ni defe ko woon. Ak lu ci munti am, jamono ji ñoo ngi koy toppee wàllum détournement de mineur ak li nga xamante ni moom moo di corruption ba ci viol. En attendant enquête bi di déterminer ba xam dafa nekkoon ci wàllum viol bi am de. Ñu tàggatoo wee ko rek ak ki nga xamante ni moom moo di xalif général des mourides, Serigne Mountakha, mu yëgle ni màggal gi nii ñu jub si rek te mu des ay fan yu néew, képp ku dëkk biir Touba jàppal ni Serigne Touba nga fa représenté, waaye képp ku sol sa daala dem biir Touba jàppal ni Serigne Touba nga fa wut see. Ba tax na lépp lu waay def loo xamante ni safaan la rek, jàppal ni malédiction bu méttee métti wala ñaawteef bu méttee métti moom moo la ci nar a topp sa giirug dund. Ku jugul ngir màggal si mën nga toog, ku jugul tamit ngir màggalal sëñ bi mën nga koo bàyyi, te xam ni màggal gi dafa nekk lu sacré lu ñu war a respecté. Mbokk yi, fii ñu fas yéene yam ak yéen ci seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen te jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.